All made, all made. Ku mun na def, c'est nous le chef. Ku munul na bàyyi, ku mun na def. Si tu nous testes, tu finis dead. Ku munul na yem, ku mun.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu département wu Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dañu wax léegi ay kàddu yoo xam ne dañ ko tegaat mu fàttali ñu lu bari, mooy que partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de changement. Kàddu googu biñ koy wax ba tey jii, fi ñu ne ak fi ñu jëm ëllëg ak gannaaw ëllëg, ma bëgg ngeen xam ni lu ñu tibbee la au plus profond de nous-mêmes. À vous, cette jeunesse, je veux que vous compreniez que la politique est un exercice très noble. La politique est un exercice de service de sa nation, de sa patrie et donc de soi-même. Un exercice de service de soi-même, mais en s'oubliant au profit de l'intérêt général de ce que nous partageons. Loolu mooy politique. Moo tax ñu yàgg leen wax ni politique benn la ci xeetu jaamu Yàlla yi, mooy bi ñépp di noppalu wala ñuy toppatoo seeni mbiru bopp, yow nga jóg ne dama bëgg sama askan baax, ndax yàq bi fi nekk bëri na. Bu jaree ñu xeex, ñu xeex, bu jaree ñu def ay sacrifice, ñu def ko, waaye faw réew mi baax. Loolu mooy politique. Est-ce que loolu ngeen gis ci opposition bi? Man su ma leen di seetaan, j'ai pitié de cette opposition, parce que voilà des hommes et des femmes qui n'ont pas compris que ce vent de changement est arrivé et a été largement approprié par les populations que vous êtes, et particulièrement cette jeunesse extraordinaire que vous êtes. Moo tax ñoom dañoo nekk seen bulle. Ça ne me surprend pas que bi élection bi campagne commencé ba léegi génnaguñu Ndakaaru, ña nga toog di conférence de presse, parce que xam naa ni ragal nañu sax génn war a jàkkaarloog askan wi. Loolu mooy tey ñi taxaw ne opposition lañu. Moo tax man je ne me fais aucun souci, aucun souci ci lay xaw le 17 novembre, incha Allah. Moom wax ji kay mooy ñaata lay doon, ñaata lay doon. Waaye man awma ci sikki sàkk, awma ci njàqare. Ñoom seen bopp xam nañ ko. Moo tax foo leen fekk dañuy mer. Seetlu ngeen loolu, foo leen fekk dañuy mer. Suba ba ngoon jot, ku ci koo ci dégg muy wax sax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Seen campagne yépp Ousmane Sonko la. Waaye bu soobee Yàlla ak seen taxawaay, yéen ñii nga xam ne yéen nañu aar démb ak barki démb, ci ndimbalu Yàlla mën nañu xëy di mbépp mbéppi ba ngoon am Sonko andil Sonko, day yokk Sonko rek waaye du ko wàññi. Te lii ngeen def yéen waa Mbuur firndeel na ko tey. Lii ngeen def tey firndeel na ko, ndax nun rek, te loolu du tey de, yàgg na, nun rek ñooy toog di campagne ba heure yi, joxoo nit ñi xaalis, daggal leen ay t-shirt, te boo leen nee xaar leen ba 3 heures du matin ñu xaar la. Li ko andi nag, li andi loolu, nun waruñu koo fàtte, parce que suñu digganteeg yéen, c'est un contrat moral très fort. Contrat boobu lan moo ko lal? Mooy li ngeen gis ci ñun te yaakaar ko te gëm ni moo fi ne, ci bëgg réew mi, ci njub, ci jiital intérêt réew mi. Loolu moo tax contrat boobu am suñu diggante. Moo tax ma koy wax sama bopp, di ko wax waa parti bi yépp, rawatina ñiy diriger. Gis nga, askan du la topp ci yaama neex, dalay topp ci ngëm-ngëm. Loolu lal ngëm-ngëm boobu nag, ñun dañu war a am Responsabilité bu rëy, fexe ba lu ko nar a yàq du jóge ci ñun ñii di dirigeants yi. Loolu mooy contrat bi. Moo tax campagne bi am solo, parce que dafa di campagne boo xam ne dafa ñëw gannaaw bu ñu présenté suñu référentiel. Moo tax ma def ko campagne référentiel bi. Waaye li ñu waroon wax ci pôle bi, wax nañ ko démb ci meetingu Thiès bi, parce que Mbour caravane lañ fi waajaloon, waaye démb ci guddi lañ ñu ne waa Mbour nee nañu dañoo namm meeting, dañoo bëgg ñu def ko meeting. Loolu tax ñu transformé ko meeting. Kon duma dellu si ci la ñu wax démb Thiès, ndax nee naa leen ci référentiel 2050 bi, Mbour à l'horizon 2050 dañu bëgg mu doon li ñuy wooyee une métropole d'équilibre, mooy mu doon lu ñu mën a màndargalee Ndakaaru tey ci capacité, ci volume, ci développement. Loolu yëpp dañoo bëgg mu daje fii ci Mbour, ndax Mbour am na potentiel bi, am na capacité bi. Waaye comme loolu defal nañ ko démb fële, tey dama bëgg waxtaan ak yéen ci ñaari poñ. Ñaari poñ: benn bi di napp bi, beneen bi di mbëkk bi. Ndax waa boor bi dafa mel ni xamoon nañu li ma bëgg a wax, ñu anticiper si. Li tax ma bëgg a wax ci napp gi nag mooy benn, Mbuur dëkku napp la. Waaye ñaareel bi mooy nit ñi dañoo bëgg a gëmloo nit ñi ni 6 weer yii nun liggéeyuñu. Yàlla xam nañu ñu liggéey 6 weer yi, benn weer yi buñ ko liggéeyuloon Sénégal nërmelu na, ndax ñoom dañoo yàq, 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 yàq ba fu yàq yem. Xam ngeen bi ñu ñëwee xayma nañu fu mbir yi toll. Bi ñu paree wax nañ leen ko. Loo tax ngeen war, moo tax majorité bi ñu war a am assemblée dafa doon door a doon majorité boo xam ne ma li ma gëm ci ñoom, comme 100% baaxul ci démocratie. Li ma gëm mooy ñoom bu ñu waree am ay député, ay benn benn lay doon, ay toq-toq. Bu boobaa nag la ñuy yor les pleins pouvoirs pour mun a doxal li ñuy déglanteeg yéen. Bu boobaa ngeen di xam ñoom ni ñu yàqee réew mi fi mu toll. Xam nga wax naa ko keroog may joxe les chiffres, nee naa ñi def lii dinañ leen woo ñu ñëw layoog réew mi, parce que am na loo xam ne nag boo ko defee da nga wor réew mi, da nga koo wor. Waaye dama leen bëgg a jukki lenn rek ci li ñu def ci napp gi, ngeen xam ndax ci 6 weer yi liggéey nañu wala liggéeyuñu. Ëllëg bu ma demee feneen dinaa ko def ci mbay mi, beneen ma def ko ci njàng mi, beneen ma def ko ci leneen ak leneen, ba ngeen tegal seen bopp seen bët. Te bu boobaa nag Olof dafa ne bu ci naree neex, bu baxee xeeñ.
All made, all made. Ku mun na def, c'est nous le chef. Ku munul na bàyyi, ku mun na def. Si tu nous testes, tu finis dead. Ku munul na yem, ku mun.